Habib Ndoye takk na Buri Fall, mais Ndiawar Diagne mi, est-ce que ça va? Ndiawar Diagne, est-ce que li ko dal nii jàmmam la? Bande annonce Xaaliso épisode 44. Salaamaaleykum, maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3S Plus. Maa ngi lay demande nga abonné, bës cloche notification bi bu nekkee abonné ko, nga aimé sunu vidéo bi, may ñu ay kër ci commentaire yi. Gars yi, objectif bi bu leen ko fàtte, balaa une semaine ñu matal li nga xam ne moom moo nekk 1000 abonnés ak 4000 heures yi. Kon yéen ñu mën a may doole pour loolu mu mën a nekk, ndax nee naa leen doole jën ndox la, te man yéenay samay doole. Kon gars yi, képp koo xam ne abonné go, maa ngi lay demande tamit encore une fois nga abonné, bul fàtte abonné, aimé sunu vidéo pare may ñu ay kër ci commentaire yi. Let's go. Diggante Buri Fall ak Habib Ndoye lañ koy dooree, ndax waxtaanoon nañ ñoom ñaar ba kenn ku nekk jox sa morom kàddu. Kii di soxna mu ndaw nga xam ne moom moo nekkoon problème bi, waxoon naa leen soxna moom gëwma benn yoon mu am problème ci diggante Buri Fall ak ki nga xam ne moom moo nekk Habib Ndoye, ndax soxna jamono yi mu toll nii nag dafa màgg. Mais nag ñi gis loo xam ne du ñu jaaxal lool mooy kan? Mooy ki nga xam ne moom moo nekk Ndiawar Diagne. Réaction bi nga xam ne am na ko gannaaw bi ko yaayam ji annoncé na ko Buri Fall daal dina marié wu, am na beneen jëkkër boo xam ne bokkut ak yow, mu daal di xataraayu ci kaw yaayam naan ko Buri Fall sama Buri Fall man moom lañ takk, moo am beneen jëkkër, loolu mantu nekk. Loolu jaral ko mu dem ba ci soxna mu ndaw daal di ko laaj ne ko yëg nga ne sa yaay dafa am beneen jëkkër. Ba mii di soxna nag wax na war na ko position bi nga xam ne am na ko carrément, mooy que ni yow yaa fase sama yaay, te bi nga koy fase yaa ngi ànd ak sa sago, ba pare nga wëlbatiku dem takk Nafi mii niin indi ko ci kër gi, ba pare nga wëlbatiku bëgg a taxaw ne sama yaay du am jëkkër. Ah, loolu man soxna sax duma ko seetaan. Kon moom mii di Ndiawar Diagne, réaction bi nga xam ne am na ko gannaaw bi mu yégee ne Buri Fall mi marié na, nekk na réaction boo xam ne dina métti lool ci moom. Man Ndiawar Diagne mi damay ragal sax mu dof. Ah, kii dina am problème bopp, loolu moom ragal naa ko moom mii di Ndiawar Diagne. Lu waaye waxati waxati nag, Ndiawar Diagne moom kenn rek la bëgg ci kaw suuf, moom moo nekk Buri Fall. Waaye bis ni ki tey moom ñàkk na ko nga xam ne moom moo nekk Buri Fall ngir lan? Ngir xaalis. Xaalis moom moo ko jaral mu dogoo digganteem ak Buri Fall, parce que jàpp na ne Buri Fall dafa jóg carrément pour humilier ko, pour xeñ ko li nga xam ne moom moo nekk xaalis bi nga xam ne moom la waroon a am ci entreprise am. Ba loolu dox ci digganteem ak Buri Fall coow loo xam ne amut bopp amut genn, ba moom mi mu fase ki nga xam ne moom moo nekk Buri Fall. Léegi nag gannaaw loolu Buri Fall daje na ak góor gu baax koo xam ne lijjantil na ko problème am, ba pare wëlbatiku taxaw bëgg ko takk. Pourquoi pas Buri Fall mu war a toog rek di xaar koo xam ne yow fas yéenoo ñëw benn yoon? Ndiawar Diagne moom lu mu bëgg carrément mooy moom Buri Fall beneen góor waru ko jëriñoo. Ah, loolu tamit nag bu amee Ndiawar da ngay fexe nga téye sa jabar, mais sa jabar feek Buri Fall yow bëgg nga mu nekk sa Buri Fall, loolu fekk nga téye ko, mais bis boo ko fasee rek moom bis boobu nekkatu sa Buri Fall. Booy wut baadu la dëgg nag, jàppal kii di Ndiawar Diagne, ndax yow man manuma gis, mosuma gis li ñu mel nga takk nit di sëy ak moom, am ak moom njaboot, ba pare xaalis tax nga fase ko, wëlbatiku ne moom du am beneen jëkkër, ba pare yow nga takk jabar. Yow koy li nga war lijjanti moom mooy Nafi mi nga xam ne takk nga ko indi ko ci kër gi, muy maltraité sa yaay, di ko dóor, di ko toroxal guddeeg bëccëg, suba ngoon, te teew ko ci sa bët. Sa yaay mu ngi lay wax di la artu rek, mais li lay wax dara ñorul la ci. Toujours yow yaa ngi jàpp ne jabar bu baax nga yor, waaye Nafi mi daal fi ngay mujj ak moom xam naa ne ragal naa mu wiide la ba nga seet weñ, ndax kii di Nafi moom du ni ku baax, jegewul ko, jiimul ko sax. En tout cas daal moom mu ngi war a jukko boo xam ne nii bis bu paree si Ndiawar Diagne, ragal naa Ndiawar Diagne lépp lu mu am ci ay bien, kii di Nafi dina ko daal di récupérer ba mu baax, mu daal di ko téye amee bu taw boobaa nag day fekk mu trop tard, ndax Nafi mi bandi bu intelligente la. Waaye nag Ndiawar Diagne, yow lu la dal baax na, ak buri moom bis bu la dalee billaay di nga xam ne am na ñoo xam ne kenn du leen tooñ. Waaye nag fii moom lu waaye ren rek si sa loxo lay nàcc. Ñuy wax ci diggante Baydir ak ki nga xam ne moom moo nekk Siga, ndax gannaaw bi Baydir waxtaanee ak ki nga xam ne moom moo nekk Corno, ba Corno xamal ko ne ko kii di Siga mënoo ko fase, da nga ko war a taxaw mu faju wér benn yoon. Gis nañ ne Baydi del siwaat na ci kër Birane, ñëw carrément pour trouver solution, maanaam taxaw ki nga xam ne moom moo nekk Siga, daal di ko yóbbu ci maamu ni ñi faj ko ba nga xam ne rab yi nekk ci moom dina ko bàyyi, bu ko defee mu mën a am jabar bi nga xam ne moom la gën a bëgg. Waaye loolu tamit xam naa ne du nekk loo xam ne lu yomb lay doon, parce que Siga mi dafa fees dell ak rab. Te bul fàtte Baydir nag, yow da ngaa wor, te Olof Njaay nee na ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ lu ko jiiñ. Ba looloo tax moom mii di Baydir léegi jël na décision carrément toog ci kër gi, lu métti métti dont la Siga mu ngi koy dóor guddi bëccëg suba ak ngoon, waaye taxaw na carrément pour jàppale Siga ci rab yi nga xam ne mu ngi ci moom, pour mu mën ko saafara, mën ko yóbbu ci maamu ne ñi daal di ko toppatoo ba nga xam ne Siga mi dina am liberté totale ba mën a consommer li nga xam ne moom moo nekk mariage am. Loolu nag mu nekk bonne décision, mu nekk décision bu baax boo xam ne kii di Baydir fas yéene na ko jël, te loolu man dinaa ci kontaan trop, ndax société bi ñu nekk nii bëri na jigéen yoo xam ne amuñ jëkkër ba léegi, lii moo leen tere am jëkkër, yor ay rab yoo xam ne dañ leen di tere góor ñi, ba pare góor ñi di leen ci seetaan. Maanaam da ngay dugg ci moom ba gis ne kii dafa.
Yor rab nga daal di abandonné, daal di daw ne borom rab daf may rey wala mu dóor ma wala nangam nangam. Ba tax na góor ñu bëri duñ nangoo di ànd ak ki nga jigéen bi nga xam ne moom moo yor rab. Waaye kii di Baytir, gis nañ ne jël na engagement prêt pour saafara, pour faj ki nga xam ne moom moo nekk siga. Mu mel ni góor ñu bëri buñ defoon ni léegi tey jigéen ñu bëri daal di mën a dugg ci néegu sëy. En tout cas, acte bi moom rafetlu naa ko trop trop, macha Allah. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yaa ngi ko ànd ak man ci canal bi di 3S Plus. Maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné go, te aimé vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi. Acte bi nga xam ne Baytir def na ko, bu nekkee kontaan nga ci, mayal Bayti ay kër ci commentaire yi, gars yi.